Rabbi ya a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Jërëjëfe Cheikh Muhammadul Muntaxa Ibnu Cheikh Muhammadul Bachiru ma fi borom Tuuba. Waaye jërëjëf jooju ak jaajëfati ji si Muntaxa dafay jaar ci ki fi nekkal si Muntaxa di buntub si Muntaxa di maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Jëmb. Yàlla nañ fi yàgg te wér ci barkeb ki wér te wéral maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla na doole wéral ñooñu ci saahir ak ci baatin. Kii àddu kàddu yi nag mooy ki yàgg àddu kàddu yi, waaye ñoo ngi koy àddoo nag ci àddoog maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun suñ dara génnul Cheikh Ibra Fall te suñ dara mënta génn Cheikh Ibra Fall, ndax dañoo juddoo ci maam Cheikh Ibra, yaroo ci maam Cheikh Ibra, waaw màgg ci Cheikh Ibra, fas yéene dee ci Cheikh Ibra, ñuy sul ñu ci Cheikh Ibra, ñu dekk ci Cheikh Ibra Fall. Nag loolu Cheikh Ibra Fall gondiwuñu, ku maam Cheikh Ibra gondiwu tamit gondiwuñu. Ñun Cheikh Ibra Fall rek Fall moo ñu gondi, ndax moo gondi suñu borom, Yàlla suñu borom. Baye Cheikh Ndaw daara borom daara ji, ñii di jàng si ji daw, ñii di jàng si di daw, la leen di dawloo nag ah ay la yéwén Yàlla xam. Ñii di jàng si di toog di jàng di mokkal. Daaray maam Cheikh Ibra nag daara ju yiime la te naqaree jànge ci boo xamul, waaye nag daara ju neex a jàng la. Kon nañ jàng dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Fall Lamp Aboori Jàll, ndax mooy ndimbal li, mooy tawféex bi. Ñoo ngi yeesulwaat nag ci yeesu xol yi, yeesal jëmm yi, dellu yeesal seeni kàddu. Kàddu yooyu ma koy jot man Baye Cheikh di ci yeesulwaat ngeen gi yeeslu ci barke bi yesirlum aji yeesal gi. Yàlla na leen dolle yeesal, ñuy yeesuloo ci yéen ci barkeb ku yees ki tey yeesal te mës a yeesal dami maam Cheikh Ibra Fall. Maa ngi Fall, ñii di ma gis jëmm ak jëmm, ñii di ma gis par ay vidéo ki nataal, waaye ci ki may nattalu nag ba tax ñu di ma nataal mooy Cheikh Ibra Fall. Ci maam Cheikh Ibra Fall lay nattalu, mu may natal, gaay teg ci di ma nataal. Nataal leen Fall, ndax nataal Baye Cheikh mooy nattalu ci Cheikh Ibra, te ku nattalu ci Cheikh Ibra, Cheikh Ibra Fall nattal la, teggil la nattu ya. Lii la, dégg nga. Dégg-dégg nag dafa am solo. Dégg-dégg nag buñ ko waxee, kuy dox ci daar duniyaa am nga dégg-dégg, waaye nag ndax sa dégg-dégg rafet na la ñuy wax wala rafetul. Dafa am dégg-dégg yu rafet, am dégg-dégg yu ñaaw, waaye kuy dox ci daar duniyaa rek am nga dégg. Moo xam sa dégg daa rafet ilaa sa dégg daa ñaaw. Léegi bu fekkee sa dégg daa ñaaw, donte doomu aadama bu waxee lu rafet sax nga dégg kooku, dégg-dégg bi la nga dégg day ñaaw, parce que yow fa nga ko jëmee la day ñaaw. Waaye bu fekkee sa dégg-dégg daa rafet nag, donte nit wax na sax ab safaan jëmale ci yow, nga diglu, boo déggee yow loolu day rafet, parce que da nga koy tourner yóbbu ko ci beneen sens. Ci ni ma leen ko mën a misaale, dafa am benn histoire bu ma leen di nettali. Daa am bis benn waay bu toog wéeru ci garab, benn waay di dox fakkastalu ci tànk waa ji toog. Bi mu fakastaloo ci waa ji toog, tànk waa ji toog, waa ji fakkastalu ci tànk waa ji toog, gestu. Bi mu gestoo, ki toog ten fakkastalu ci tànk daan ne ko: "Hey yow, xanaa sa nangam taanu ndey day metti." Waa ji nga xam ne moo fakkastalu ci tànk bi daa ñëw ba tolloog moom ci noppam ne ko: "Wax dëgg Yàlla de, ba ma fay jóge jàmbatuma ko." Waajooju daa mujj rus ba mar day tali, te it waxam joojee, waxi kookee dafa yaraat waa ji nga xamante ni moom la Yàlla dogaloon ñu fakkastalu ci tànkam. Dégg-dégg ba rafet, macha Allah. Dégg nga Baye Cheikh nag, li ko waay di wax te defu ko, man du ma metti. Li may wax te ma def ko nag, loolu moo may metti. Dégg nga, boo nee Baye Cheikh day naan sàngara te Baye Cheikh naanu sàngara, warut a metti Baye Cheikh. Boo nee Baye Cheikh day topp ci jigéen ñi di mos te Baye Cheikh topp jigéen ñi ci mos, warut a metti Baye Cheikh. Tuuma la, tuuma nag mënta ñàkk, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall min bokk yaakaar sax, am naa yaakaar ne moom liñ ko tuumaal luñ ko tuumaal kenn, ndax ki ne ah doom lu Ibra Fall lu si ne dégg naa ko, te li muy góor a tax, waaye bu doon jigéen la ñu tuumaal ko ko. Kon am naa yaakaar ne tuuma moom ci Cheikh Ibra Fall la fekk baax. Cheikh Ibra nag moo yor lu baax te yoruwut. Bu fekkoon ne lim yor da ko yor yooru, wallahi kenn du yor.
Waaye a jaarama Seexi Ibra Fall, a lamp bi Seexi Bamba Taal, leeral nga diine Fall, yaay kamaal, yàlla na nga dolli bérax. Lii rekk la. Kon ku yor ci yoruk Cheikh Ibra Fall gi rekk bul yooru, ndax boo yoree ci yoruk Cheikh Ibra Fall gi yooru, dangaa siis ak koo man di doon. Te maam Cheikh Ibra Fall siisut, bu siisoon nii mu demee tey du ne demee. A jaarama Cheikh Ibra Fall. Ñi safoo Baay Cheikh nag mu mag ma ci Baay Cheikh ndaw mu ndaw mii, maa ngi ñaan Cheikh Ibra Fall yàlla na leen dollee safal moom mi saf sàpp Yàlla. Ay waaye safoo naa mboolem kuy safoo maam Cheikh Ibra, ñu xam ni kii rek moo saf. Nañ saflu ci ki saf nag, safe ci safam tey safalaate ci safam tey sàppalewaate ci safam, continué nag di ko safoo nag. Bàjj na ji gën a saf rek mooy ki mata safal di Cheikh Ibra. Baay Cheikh ndaw ndaw la woon, di ndawul maam Cheikh Ibra, daan dawalal Cheikh Ibra Fall di yab gaay. Am na ñu ko yaboon, waaye ban ko yabee xam ne kii mëneesu koo yóbbu, mëneesu koo yab ba yóbbu ko, dañoo mujj wëlbatu ko ak ñoom sàkku Baay Cheikh yab leen yóbbu leen. Ndax Baay Cheikh ndaw kum yab ku ne dana la yóbbu ca maam Cheikh Ibra. Baay Cheikh nag mënoo koo yaba yaba yab ba yóbbu ko fenn, moom moo la mën a yab yóbbu la fenn. Ñi réere mbir nag te laajun, nañu laaj. Boo réere mbir dangay laaj ña xam, ñu xamal la moo gën. Moo tax Cheikh Moussa Ka andi ko ca waay waa ku réere mbir laajul ka xam xaw maw layam. Dégg nga ko de, ku réere mbir laajul ka xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waaye Yàlla baalu ko dal bu mu ko xul falaayam. Nañ jiima topp Yàlla, toppi ndigalam, te jiima daw seytaan yi xam yi mbugalam, te jiima roy roylu rijaalu léehi, te jiima roy roylu kullu jëni lee. Kon Baye Cheikh a ngoog, seenu Baye Cheikh a ngoog ci ñi ko nangu. Adduna baaxu woon noonu, ñi ko nanguwul nag ba kere ñu koy nangu tamit seenu Baye Cheikh a ngoog. Ñoo ngi pointé fi kàddu yi tey ziarat mboolem jullit ñépp rek, tarixa diine yépp ñoo ngi leen di siyaare. Tiijaan ka fay njiit ñoo ngi koy siyaare, siyaar boobu wàcc baawaan saawaan ci mboolem ñi nga xam ne ci ñoo bokk ak ñoom diine ji, ñuy tarixa tiijaan. Lépp fen la jëm. Mi ngi mel ni nga ne tey ceebu jën bi am na carotte, am na ñambi, am na basante, am na joxote, am na yaama tooñ, am na supame yeew ak yooyu. Waaye boo dee xool ñoom ñépp fi mu doon ñoo bokk fu ñu jëm ci biir.